Citoyen bu nekk ci biir réew mi, nga xam ne lépp lu laal réew mi rek da koy laal ci fànn yëpp, ci anam yëpp, ndax fi lañ dëkk te mënuñu fee jóg. Te képp koo xamante ni yaa ngi wax, del xool sa bàmmeel, di xool sa digganteeg sa borom ak foo mën di féete. Waaye lii xew tey na ci kilifa yi jóg, rawatina ñi Yàlla dénk réew mi mu nekk ci seeni loxo, ñooy responsabilité yi gën a mag. Te ñoom yaakaar naa ne seen yitte fexe dund bi wàññeeku, fexe nit ñi di am njàng mu baax, am paj mu baax, war na leen a doy sëkk yitte ak soxla. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Noo ngi ñaan ki jiite réew mi mu delloo si xelam. Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Te sun borom nag ku mën a soppaxandiku ay mbir la. Te yii di xew day mën nay jur ay fayantoo ëllëg, te su boobaa loolu du gën. Nun day noo ngi woo ñépp ci jàmm, ñaari wet yëpp, muy opposition yi ak ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. Waaye nag ñi jiite réew mi la ñuy gën a waxal, ki jiite réew mi moom la ñuy gën a waxal. Image bii ñu gis tey day naqarul nañ ko lool, ndax jaamu Yàlla bu génn këram ne day julli ji aljuma, nga tere koo julli ji aljuma, te mu wane fa yar ak teggi, ndax déglu nañ kàddu yi bu baax. Ñam àndal sax ñu leen di ay garde corps, ay sajjaada lañ yore. Kooko waroon nañ koo escorter, bàyyi ko mu dem julli ji aljuma, dellu siwaat ci këram. Kenn ku nekk war nañ koo mën a bàyyi mu dem doxi ay yitteem ak i soxlaam. Fa ñuy tere marche ba, bu leen neexee moom ñu teg fa luñ mën a am ngir nit ña bañ a nekk foofa. Waaye nekk nit ne ci biir këram war a génn ak njabootam mënuñoo génn, moom mu war a génn ne lay joxe farataw suñu borom bi, nga dox diggam ak loolee. Loola ku ko def ak ku leen ko def loo jékkut, jaadu, rafetut. Te bépp jullit boo xam ne sa bët tege na ci, wala ku dut ab jullit, wala koo xam ne dëgg dong la ñor, loolu naqare na la te ñaawlu nga ko. Noo ngi koy ñaawlu bu baax, di woote ñëpp delloo si seen xel ci jàmm. Réew mi ñoo ko bokk dëkke, te nangu dogalub suñ borom. Ki ne ci bopp réew mi nay sant Yàlla mi ko jox, joxaat ko, ànd ak doylu te bañ a xër. Ñi ànd ak moom it ñuy labirante ak moom, te labirante ko ñu teg ko ci dëgg te Yàlla rek tax, te bañ a jiital seen jariñal bopp. Ñiy wutit, ñiy woote ci jàmm. Jàmm ji nag ñi ci kaw ñoo ko gën a war a, ñoo ko war a gën a mën a taxawal, ñoo ko war a gën a mën a jëmmal, ndax ñoom ñoo yore kaaraange gi, ñoo yore lépp. Loolu yi nañ ko bàyyi xel fu nu toll. Waaye lii nu gis nii tey kat, wax dëgg Yàlla gënut, te fitna baaxut. Waaw, doo xam fu muy tàmbalee te doo xam fi muy yem. Nañ leen encadré, ñu def seenu mars, jeexal ko ñibbi. Moo gën di taal fitna joo xamante ni mën ngaa xam fu mu tàmbalee te doo xam fu mu yem. La nga defaroon lépp yàqu, nga tàmbalewaat en zéro, te loolu gënut. Kon nag ñoo ngi woo état Sénégal, di woo nguur gi, ñu delloo si seen xel bu baax te bàyyi xel ni ñuy waxe, bàyyi xel jëf yi, ndax am na ci loolu day gënut.